Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu daal di ñëw ci baptême bi nga xamante ni ki ko woote moom mooy Babacar Seck. Tey muy ngénte doomam bu jigéen. Ma toog ak madame Seck. Madame, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la ndokkalee tey ci sa doom ji nga xam ne dañ koy ngénte.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di leen delloo seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp nag, internet yëpp, franchement kontaan trop.
Madame Seck, tey ñuy ngénte sa doom bu jigéen.
Waaw, ma kontaan ci loolu nag, mu doon mbégte, macha Allah, kontaan naa si trop ndaxte li ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko, donc mbégte rek laa ci am.
Mooy sa taaw bu jigéen?
Waaw, mooy sama taaw bu góor.
Aawa nga wala ñaareel?
Non, aaw bu kër.
Waaw, sànq ba tey ñu ngi lay woy nag.
Aaw bu kër Seck.
Madame Seck, balaa ñuy ñëw sa relation ak sa jëkkër, sànq dañ la gis ba nga jógee salon ñëw, sa jëkkër taxaw ngay jooy, lan la?
En fait, émotion la rek, mbégte, bànneex, lépp a boole franchement, rawatina nag bi ñu tuddee ki nga xam ne mooy sama waajur bu jigéen, nga xam ne tey amaana fii ma nekk amoon na fi wàll. Waaw, macha Allah, bu ñu ko tuddee te new fi, may bés bu ma am bés bu mel ni mu doon sama sago, bu ma gëstoo gis ko, waaye nag dëgg neex Yàlla newu fi, waaye ki nga xam ne mooy taaw moo ñu féete ndey ñun ñëpp, ba tax na bu ñu ko tuddee rek day am lu jóge ci sama xol lu sore, moo tax du ma bëgg sax di ci wax, waaw.
Lu tax seen relation la woon?
Waaw, relation bu spéciale la woon moom, pour dire vrai. Mu def ko ci ñun bu muy dund, mu génn àdduna def ko ci, bàyyi ko ci suñu biir, ñu ni neen la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ku gëstu gis sa morom, mu jóge ba Angleterre, dagg isteem yëpp, ñëw taxaw taxaw taxawaayu ndey. Donc c'est trop fort pour man, munuma émotion boobu munuma ko gis franchement, waaw.
Mënoo ko maîtriser quand même. Alors tey boo ma doon wax tey sa relation ak sa jëkkër, ndax gis nañ complicité bi nga xamante ne am na ci seen diggante depuis sànq ba tey, mi ngi lay jàppale ci wet bi parce que xam na ni da nga xaw a sensible quand même. Tey sa relation ak sa borom kër?
Waaw, sama relation sama jëkkër nag moom dama koy sant, macha Allah, di ko gërëm, di wax ne sañ naa yëkkati sama loxo ci kaw ne ma am naa jëkkër ji gën ci jëkkër yi, ndax uuf na ma, yiir na ma, bëgg na ma, respecté na ma, xam na may kan. Giiru ma dugg ci loxoom ak léegi aw ma dara lu ma naqari franchement. Waaw, kon ma moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla. Mi ngi dëkk ci di ma teral, mi ngi ma fonk, mi ngi ma respecté, malgré que nag ku ne xam ne vie artiste c'est pas évident, c'est pas facile du tout, mais mu nekk nit koo xam ne nit ku dëggu la, du waxantu, du defantu.
Si.
Man mii plus de 3 ans ñu ngi ànd ma ak moom, su ma gis ci moom dara lu ñàkk fayda, rawatina nag ma nekk ak moom bientôt 2 ans, dëgg neex Yàlla, mu taxawu ma fépp nag, dëgg neex Yàlla, wéetu ma benn yoon, lu mu am mu koy bokk ak man, xam na may kan, bëgg na ma, respecté na ma. Donc moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla, mënuma wax ci moom, c'est trop fort, waaw, nit ku ma bëgg la franchement.
Ay waay. Tey bu ñu ne sëy ak artiste yombul, est-ce que yow loolu da nga koy dëggal?
Waaw, c'est vrai que c'est pas facile du tout, pour dire vrai, c'est pas facile. Donc pour nga sëy ak artiste, foog nga am contrôle, foog nga am maîtrise, foog nga am compréhension aussi, parce que li nga xam ne seen liggéey la, amuñu heure, dañuy dem à n'importe quelle heure la ñuy ñëw.
Jërëjëf jaam, kenn waru ko defal, waaye nag tamit kilifa gi dafa am fu mu nekkoon. Mbokk yi,
Donc booy man bi may engagé wu di dugg ci moom, xam naa ci li ma doon dugg lan la, parce que nit la koo xam ne ni amul jot, jotam bariwul.
may ñaan nag ñëpp maase teewlu te déglu. Babacar, yaa ngi dégg,
Waaw, mën naa toog une semaine, 2 jours ma ko gis ci studio yi.
sunu bàyyi la ñuy jox mu àggali,
Waaw, c'est
D'accord.
ndax dafa nekkoon fu am solo.
pas facile du tout moom, naa koy toog rek muñ te Yàlla tax, waaw.
Alors lan ngay wax sa borom kër?
Te nag mbokk yi, nañuy bàyyi xel kilifa.
Li ma koy wax daal bariwul,
Man li ngay wax lépp fee laa toog, barke Seydina Mohamed, maa ngi yëg bu baax li ngay wax.
mooy que maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal ñaanu xol, mënuma wax lépp nag, waaye moom xam na, man xam naa, te mbokk yi fi nekk jege it xam nañ fi ma toll ci moom.
Waxantu woo de, waxantu woo de, waxantu woo de. Kon maa ngi ñaan ku déglu góor gi,
Kon dama koy ñaanal rek, waaw, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën ko, Yàlla ma Yàlla bàyyi ak moom, waaw, Yàlla ma Yàlla bàyyi ak sama borom kër, loolu rek laay ñaan.
déglu leen ko. Mansour, dama bëgg ñëpp maase ni tekk te déglu.
D'accord, mais dafa am benn tristesse boo xam ne xaw nañ ko nemmeeku sa kanam, lan la?
Noonu dara, c'est juste que waajur bu jigéen dafa fort, c'est juste ça.
Man damay dem toog fële, bàyyi ko mu continuer, ma déglu ko,
Aw ma leneen, amu fi dara lu ma naqari, du dara lu may dund, c'est juste que day baax soo amee bés yu mel ni boo gëstoo gis sa waajur bu jigéen.
ndax ëllëg bëgg naa fu ma ko fekk ni ko sa baay de newoon na la dégg naa boobaa lépp lu ma koy wax muy dégg.
Waaw, xam nga, c'est juste ça daal, mais du leneen, waaw.
Kon papa,
Da nga koy ñaanal parce que dafa am complicité bu nekkoon seen diggante, parce Que da nga bëggoon tey mu fekkee li ni mel, fekkewu ko.
demal.
Waaw, fekkeewul njëriñu doomam yi, xam nga lépp dara ci ñoom. Franchement yombul daal, yombul. 23 ans ak moom, 23 ans déjà, c'est pas facile nga dund saa yaay. Waaye nag sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ki mel ni taawu kër gi muy Aji Soxna Jaay, macha Allah, chéri Khalifa Fall, sunu taawu yaay, féete ñu ndey, féete ñu place baay, xiifuñu, maruñu, ref dëgg neex Yàlla. Wax dëgg neex Yàlla, moom dama koy ñaanal moom Jaañ naa di ko bàyyi ak Yàlla, mënu ma koo fay ay jëf. Yàlla mi am fay, Yàlla nañu ko Yàlla fay, ndax gis nañ ni ñu taxawoon ñu njabootam. Day wax sax ne ñun njabootu yaayam ñoo ko gënal ay doomam, te wane na ko, jëfe na ko, àdduna gépp xam nañ ko. Donc moom dama koy bàyyi ak Yàlla daal, dëgg neex Yàlla.
Merci beaucoup, madame.
Dina wax ne kontaan, merci à vous aussi, c'est vraiment gentil.
Dëgg la.
Wax leen aawa kenn ku aawa lay doon. Ma ne kuy sa mag Aji Jaañ, sa yaay ji la ñu jooy te noppeeguñu. Aji Jaañ ngi nii, jirim jooyul, bàyyi jooyul, dina la wëyal ba mu neex ma, dara du ko dindi. Kii mooy sa yaay, moo la sagal. Kii mooy sa jëkkër, moo la sagal, moo la jàppale. Ma ne guddi tey jii, na guddi tey jii soo noon du nelaw. Xoolal, doom day tontul sa ndey, yaa tontul sa ndey. Wax leen aawa yegg si na. Bilay sa baay njëkk a teg, moo njëkk a tabax. Sa baay taalibe Serigne Saliou, borom bu ñu jàpp dal xam ba dara lu gën. Dina la wéyal ba mu neex ma, dara du ko dindi. Ñu ngente ko, ñu ngente ko, ñu ngente ko, ñu ngente ko, ñu ngente ko. Kon teral sa ndey gi dee joxe barke bi du la yërëm. Lii la Yàlla dogal, ku nangu la Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ñu ngente ko, ñu ngente ko. Bilay réew mi doo fi ñaaw. Lii la Yàlla dogal, ku nangu la Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ñu ngente ko, ñu ngente ko. Xoolal Aji Jaañ sa mag, mag du échec, moo mag du échec. Borom Angleterre, mag du échec, mag du échec, mag du échec. Bu mag échec ay rakam échec, mag du échec. Ana ñu ko bëgg? Xam ngeen ku ñu woo. Xoolal ki may bëggal, kenn du ko laaj. Bilaay ki may bëggal, kenn du ko laaj. Ñëpp a ko xam ci mbaax. Aji Jaañ, jirim jooyul, bàyyi jooyul, yaa sagal sa ndey, borom Angleterre, yaa dugg ci biir famille, ñi nga pikir, ñi nga jox doom, ñi nga enterré, yaa dugg ci biir famille. Aji. Ñaareel awa nga yeb yeb ko seet, soo ko yebee di nga xam ne roi bi moo ko moom. Avancé, avancé. Xoolal, am na lu fi xew, man ne naa ko wax. Taw di échec, taw di échec, taw di échec. Bu taw échec ay rakam échec, taw di échec.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci.
People et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.